Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi topp seen YouTube Diine 4 TV, ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar. Ñu dellusiwaat bu baax ci li ñu daan ànd bis bu nekk ci ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seeni sarax, te muy lu am njariñ ci dundu doomi aadama bu ko xamee. Mu mel ni ci vidéo bi ñu def démb, ku ci mel ni dafa mel ni Omar Mbeng wax na ne 3 minutes yu njëkk yi xëy na leer na, waaye li ci des leerul, comprendre ma li mu bëgg a wax dëgg dëgg. Xam naa su fekkee mën na ko leeralaat. Ki ci topp mooy Mbay Géey, moom nee na dañ fàtte sarax yi, waaye kon moom tey dinañ ci ñëw incha allah, mu déglu ko bu baax ci mujjug vidéo ba ñu andil ko ay saraxam, comme dañ ko fàtte woon la wax moom Mbay Géey, ndem soob na Yàlla. Bu ko defee kon tey ñu ngi jël Etienne Diallo, Etienne Diallo ak Modou Gueye, ñaar yooyu rek la ñuy jël tey yamandi ci incha allah. Mbay, sa sarax yi nga wax ne dañ ko fàtte, bu vidéo bi di jeex danañ ci ñëw, wala rek vidéo bi di jeex incha allah dinañ ci ñëw bu soobee Yàlla. Kon tey ñu jël Etienne Diallo ak Modou Gueye. Bu ñu njëkkee Etienne Diallo, parce que comme dafa mel ni moom turam wi xaw na fi yàgg, dañoo wax rek ne ndem soob na Yàlla suñu borom, Etienne moom tabiam turabi la, maanaam suuf la. Bu ko defee étoile am di Otaaridu, étoile am Otaaridu la moom nag. Kon Etienne étoile am njëlbeen gi dafa lëndëm, la ci topp rek daal di leer. Bu ko defee rek kon Otaaridu kon mooy tolloog ron Mercure ci français. Bu ko defee moo xam ne saraxam moom Etienne dugub la ak mboq, bum ci saraxe baax na, bu saraxe it ñaam bi baax na moom Etienne incha allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Bu dee dugub bi ak mboq, 2 kilo yi baax na, 3 kilo yi baax na, 7 kilo yi baax na. Bu fekkee tamit am na lu tolloog limu ay atamit baax na, maanaam su fekkee am na 20 ans, ñu ne ko ah moom kat mën naa fexe ba ut 20 kilos saraxe ko. Su ko mënul ñu ne ko kon 10 baax na. Mu bàyyi ci xel incha allah bu baax bu ànd ak dogal Yàlla moom Etienne. Kon mu topp ci heure bi étoile am di taxaw. Bu dee dimanche, étoile am bi moom Etienne incha allah dafay taxaw 9 heures, bu demee dafay dellu si waat 16 heures, te mooy 4 heures. Bu fekkee nag dafa nekk altine, te mooy lundi, étoile am boobu moom Etienne, te étoile bi de Otaaridu Mercure, dafay génn 1 heure, mu bàyyi ci xel. Bu ko defee mu xam ne kon 30 minutes yu njëkk yi dafa leer, dafa lëndëm laa bëgg wax, 30 minutes yu njëkk yi, yu mujj yi nag dafa leer. Bu ko defee mardi moom Etienne moo xam ne étoile bi 10 heures lay génn, donc bu demee dafay dellu si waat incha allahu taala 17 heures. Bu nekkente ne nag mercredi la, étoile am dafay génn 7 heures, 7 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 2 heures, te mooy 14 heures. Bu fekkee jeudi la nag, étoile am mu ngi génn 11 heures, mu bàyyi ci xel, bu demee mu ngi dellu si waat 6 heures. Bu fekkente ne nag vendredi la, li ma jàll sànq mooy jeudi, bu nekkee vendredi la nag, étoile bi mu ngi génn ndem soob na Yàlla suñu borom 8 heures, bu demee mu ngi dellu si waat 3 heures. Samedi étoile am moom Etienne mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na Yàlla midi, benn yoon boobu lay génn. Kon ay mbiram a ngi noonu moom Etienne Diallo ak i saraxam ak yëpp, bàyyi ko xel incha allah. Bu ko defee rek ñu ñëw ci ki ci topp, subhanallah, te moom mooy Modou Gueye, moom moo ci topp. Kon Modou moom Modou Gueye dañuy wax rek ne ko moom kat tabiam di naar yu la, mu bàyyi ko xel, tabiam bi naar yu la. Bu ko defee rek mu xam ne Étoile am bi sams la, mooy soleil. Bu ko defee rek ñu digal ko mu jënd sondal wala mu jënd mburu wala muy togg soos di ko saraxe wala muy togg laax di ko saraxe. Yooyu yëpp daal moom Modou Gueye bu mu ci def rek baax na ci sarax, incha Allah, dem soob na Yàlla. Bu ko defee rek mu xam ne étoile am moom samedi 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si waat 2 heures, te mooy 14 heures. Ma dimanche laa wax, dimanche 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si waat ndem soob na Yàlla suñu borom 14 heures. Bu nekkente ne lundi la, mu ngi génn 11 heures, bu demee dafay dellu si waat 18 heures. Bu fekkente ne mardi la, étoile mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si waat 3 heures. Bu fekkente ne mercredi la, te mooy àllarba, étoile bi dafay génn incha Allahu taala ndem soob na Yàlla suñu borom 10 heures. Étoile bi dafay génn 12 heures, benn yoon boobu lay génn, mercredi bi 12 heures lay génn. Bu fekkente ne jeudi la, étoile am bi mu ngi génn 9 heures, bu demee dafay dellu si waat 16 heures. Bu fekkee vendredi la nag, étoile mu ngi génn une heure, benn yoon boobu lay génn. Bu fekkee samedi la nag, étoile mu ngi génn 10 heures, te mooy étoile am boobu di sams soleil, bu demee dafay dellu si waat 17 heures. Kon mu bàyyee ko noonu xel incha Allah moom Modou Gueye. Yàlla Yàlla def jàmm ak salaam. Kon ñu yemandi ci ñaar ñi rek ndem soob na Yàlla ba suba xëy na ci matinal bi ñu indil ñeneen ñi. Boo defee kon Mbaye Gueye, ñu dellu si waat ci yow ne la ah yow kat li nga war a saraxe Mbaye Gueye mooy lu mel ni ceeb, baax na ci yow. Jënd ceeb 3 kilo, 5 kilo, 7 kilo, 10 kilo, 15 kilo wala 18 kilo, loolu lépp boo koy saraxe baax na ci yow. Ñebbe it baax na ci yow, moo xam ju weex la wala ju xonq wala ju ñuul, ñebbe daal baax na ci yow. Gerte it baax na ci yow, jënd gerte saraxe ko baax na ci yow. Xataa ba ci dugub ak mboq it baax na ci yow. Yëpp ay xeetu sarax la yoo xam ne baax na ci yow, waaye bi gën ci yow nag moom mooy ceeb bi daal ndem soob na Yàlla suñu boroom. Kon Yàlla Yàlla def jàmm ak salaam. Kon Mbaye Gueye, yow mi fàtte woon say sarax moo ngi noonu. Kon ñeneen ñi ci des ñu muñandi rek ba suba incha Allah ndem soob na Yàlla suñu borom. Yàlla Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim.